Espoir a lamta ndax o jandoor fa ndeyjoor xana ngarid mbapat maaga xoyta yoon fa Mbayang Loum bete bete mbodwa maloji.
Mbokki Sénégal, mbokki amateur, rawatina mbokki lutte simple, nee naa leen bés bu ne bés la ci biir bés yi, waaye ki war a woote bés bu wootee wàccoo nag amateur yi. Ba tax ma ne leen jox leen ma nopp bu baax bi te fekk ma à l'arène nationale, ñu ànd ak le plus jeune promoteur de l'arène, kookoy Petit Promoteur, l'enfant chéri de Ngoy Aline Sylla, di xale boo xamante ne gannaaw ba mu defee ay jaloori ci lutte frappe ba ñëpp nangul ko, Petit ne ma damay dem ca lutte simple ba def fa lu mësta am, tegal mbër yi miisu 10 millions de francs CFA. Ma ne ko Petit, foo jëm? Mu ne ma su ma ci yemoon sax mu neex, waaye damay indi la voix d'or, muy ki nga xamante ne saa yu sëjee amateur yi yëngu, koo koy Mbayang Lum, mu nar a feggoo ak le tambour major Momo Ngom, le fils de Babou Ngom. Kon nag bés baa ngi noonu, bu ko kenn raté. Le rendez-vous, c'est le 2 février 2025 à l'arène nationale avec le Petit Promoteur.
Bargiloma roki jofay adna doma dom yaay ñaananam ko jam andim ke felna wiin way jom ke mbela ya roki fuur kati min jom to yimle retay ñapa doma yaay boy mo fanga senges andim ke bugma duniya.
Xam nga la moo tax Franc mbër la moo xamante ni day jëndee bëre ak dóor. Soo dóoree da koy jël remplacer ko ci bëre. Mun nga ko dóor, xoolal moog Bombardier, da ko dóor une deux mu tërëf, mais daf ko daw jàpp ko, manuel ko, def ko lu ko neex, daal di koy daan. Moo tax Ama Baldé il faut mu sàmm ay wetam ci combat bi. Bugguma lambeeri ubbeeku, bugguma Franc jàpp ko ci devanture ngemb. Ama, combat bi dafa war a taxaw ci axe gravité Franc, dóor ko une deux. Bu Franc dawee di jàpp, mu tëru ko, njëkkante ak moom ci jàpp bi ba pare, loxo droite Franc da koy fël. Su ko fëlee, bu ko fàqee mun na ko wuy, parce que am na secret bu nekk ci Franc, mais dinaa ci génn wax ko ci mbër mu fa jaar war koo mën a daan. Matu ñu xool grand combat bi du mën a ñàkk.
Laa ilaaha illallah, kooku mooy Ndiaga Sarr, mu toj yax bi, toj ko tasar. Nee naa ko Ndiaga faaw mu ñëw des sport, faaw ñu waxtaanee def ko spécial Franc ak ki nga xamante ne mooy Ama Baldé ci biir des sport. Fa lay xewee, fa lay leeree. Nee naa leen dem leen ci TNT bi 99.00, waaye ñaari mbër yaa ngi lewtoo, muy 19 heures 51 minutes. Étoile bu Jolof woon la ginnaaw, doomu jàmbur moom nga jàkkaar lool. Étoile bu Jolof ak doomu jàmbur, gis naa ko.
Xeex bi mënut a ñàkk ci
Gis naa li nga wax. Étoile bu Jolof ak doomu jàmbur. Étoile bu Jolof cokkaas daal di taxawaat. Étoile bu Jolof, doomu jàmbur. Étoile bu Jolof moo la woon ginnaaw, doomu jàmbur moom nga jàkkaar lool. Jàpp na ko de, jàpp na ko de, mu nga ci suuf.
Lan laa la waxoon ci mboot bi?
Daan na ko.
Matu, lan laa la wax ci mboot bi?
Daan na ko jëli bu rëy.
Nee naa la doomu jàmbur day mboot, day zongale, day caxabal, day téq boor. Newoon naa la day mboot. Il faut Étoile bu Jolof moom it na sóoraale li muy mboot, mais teewul gis nga ba muy mboot dafa fekk Étoile bu Jolof loxo bi desecté ci kaw, moo waral bi mu ko mbootee épaule bi tegu ak cuisse bi. Moo tax ko xam nga la moo tax Franc mbër la moo xamante ni day jëndee bëre ak dóor. Soo dóoree da koy jël remplacer ko ci bëre. Mun nga ko dóor, xoolal moog Bombardier, da ko dóor une deux mu tërëf, mais daf ko daw jàpp ko, manuel ko, def ko lu ko neex, daal di koy daan. Moo tax Ama Baldé il faut mu sàmm ay wetam ci combat bi. Bugguma lambeeri ubbeeku, bugguma Franc jàpp ko ci devanture ngemb. Ama, combat bi dafa war a taxaw ci axe gravité Franc, dóor ko une deux. Bu Franc dawee di jàpp, mu tëru ko, njëkkante ak moom ci jàpp bi ba pare, loxo droite Franc da koy fël. Su ko fëlee, bu ko fàqee mun na ko wuy, parce que am na secret bu nekk ci Franc, mais dinaa ci génn wax ko ci mbër mu fa jaar war koo mën a daan. Matu ñu xool grand combat bi du mën a ñàkk.
Laa ilaaha illallah, kooku mooy Ndiaga Sarr, mu toj yax bi, toj ko tasar. Nee naa ko Ndiaga faaw mu ñëw des sport, faaw ñu waxtaanee def ko spécial Franc ak ki nga xamante ne mooy Ama Baldé ci biir des sport. Fa lay xewee, fa lay leeree. Nee naa leen dem leen ci TNT bi 99.00, waaye ñaari mbër yaa ngi lewtoo, muy 19 heures 51 minutes. Étoile bu Jolof woon la ginnaaw, doomu jàmbur moom nga jàkkaar lool. Étoile bu Jolof ak doomu jàmbur, gis naa ko.
Xeex bi mënut a ñàkk ci
Gis naa li nga wax. Étoile bu Jolof ak doomu jàmbur. Étoile bu Jolof cokkaas daal di taxawaat. Étoile bu Jolof, doomu jàmbur. Étoile bu Jolof moo la woon ginnaaw, doomu jàmbur moom nga jàkkaar lool. Jàpp na ko de, jàpp na ko de, mu nga ci suuf.
Lan laa la waxoon ci mboot bi?
Daan na ko.
Matu, lan laa la wax ci mboot bi?
Daan na ko jëli bu rëy.
Nee naa la doomu jàmbur day mboot, day zongale, day caxabal, day téq boor. Newoon naa la day mboot.
Il faut Étoile bu Jolof moom it na sóoraale li muy mboot, mais teewul gis nga ba muy mboot dafa fekk Étoile bu Jolof loxo bi desecté ci kaw, moo waral bi mu ko mbootee épaule bi tegu ak cuisse bi. Moo tax ko lir ci sa adversaire. Nee naa la ku ci topp xeex bi, combat bi ci bëre lay jeexee, parce que doomu jàmbur mbër la moo xam dafa war di cokkaas ci kaw. Bu adversaire bi desecté ci kaw, mu jàpp ko ba rek moom daan na ko jël bu rëy.
Ay ca, mu ngi noonu, ma ngay ñëw, nee na moom dof la, daa dof. Mu ngi noonu. Félicitations.
Merci beaucoup, Mato.
Félicitations.
Merci beaucoup, merci.
Leen face to face nga wax ma ko, ne nga ne ko yow xamoo ma. Su ma xamoon doo ma jël te le 18 di nga ma nangu.
Billahi wallahi, damaa soxla, damaa bokk si làmb. 13 combats laa def. Billahi, barki Alxuraanul Karim, sama morom nañ ma jël. Caaro yëpp dañoo génn combat bi, barki Alxuraanul Karim.
Foo jëm, foo jëm, foo jëm?
Nañ na gaa yi ñëw, na gaa yi ñëw ñu bëre.
Na ko jox ay moromam waay.
Nañ ma jox seen morom rek.
Mbacke Faye na ñëw.
Dafa mbër na ñëw ñu
Dafa mbër na ñëw.
Dafa mbër na ñëw ñu Toog nañ sama combat ak moom mu bañ.
Mbër na ñëw.
Mu daw. Dañoo ruux, ay tapel lañ. Nañ ñëw ñu bëre. 13 combats laa def.
Talfa mi daanu bëgg naa ko.
Laa def.
Barki yonent Yàlla Muhammad.
Billaahi wallaahi wa taala. Waa Caaro yi dañoo génn. Dañ maa jàppale si combat bi. Billaahi wallaahi wa taala. Maa ngi sant nag bu baax a baax.
Merci.
Dañoo sonn. Billaahi dañoo
Baye Mandione Senior bëgg naa ko.
Baye Mandione Junior sax bëgg nañ.
Barki Serigne Babacar Sy.
Billaahi bëgg nañ.
Na ko Alburax tëgg.
Ñun duñu ragal. Billaahi wallaahi. Sant naa leen bu baax itam, yéen itam, yéen ñëpp kontaan naa.
Ñëw leen, ñëw leen Thiaroye ñu waxtaanee ko.
Naa fa ñëw ñu Incha Allah.
Ñëw leen Thiaroye ñu waxtaanee ko.
Lir ci sa adversaire. Nee naa la ku ci topp xeex bi, combat bi ci bëre lay jeexee, parce que doomu jàmbur mbër la moo xam dafa war di cokkaas ci kaw. Bu adversaire bi desecté ci kaw, mu jàpp ko ba rek moom daan na ko jël bu rëy.
Ay ca, mu ngi noonu, ma ngay ñëw, nee na moom dof la, daa dof. Mu ngi noonu. Félicitations.
Merci beaucoup, Mato.
Félicitations.
Merci beaucoup, merci.
Leen face to face nga wax ma ko, ne nga ne ko yow xamoo ma. Su ma xamoon doo ma jël te le 18 di nga ma nangu.
Billaahi wallaahi, damaa soxla, damaa bokk si làmb. 13 combats laa def. Billaahi, barki Alxuraanul Karim, sama morom nañ ma jël. Caaro yëpp dañoo génn combat bi, barki Alxuraanul Karim.
Foo jëm, foo jëm, foo jëm?
Nañ na gaa yi ñëw, na gaa yi ñëw ñu bëre.
Na ko jox ay moromam waay.
Nañ ma jox seen morom rek.
Mbacke Faye na ñëw.
Dafa mbër na ñëw ñu bëre.
Dafa mbër na ñëw.
Dafa mbër na ñëw ñu Toog nañ sama combat ak moom mu bañ.
Mbër na ñëw.
Mu daw. Dañoo ruux, ay tapel lañ. Nañ ñëw ñu bëre. 13 combats laa def.
Talfa mi daanu bëgg naa ko.
Laa def.
Barki yonent Yàlla Muhammad.
Billaahi wallaahi wa taala. Waa Caaro yi dañoo génn. Dañ maa jàppale si combat bi. Billaahi wallaahi wa taala. Maa ngi sant nag bu baax a baax.
Merci.
Dañoo sonn. Billaahi dañoo
Baye Mandione Senior bëgg naa ko.
Baye Mandione Junior sax bëgg nañ.
Barki Serigne Babacar Sy.
Billaahi bëgg nañ.
Na ko Alburax tëgg.
Ñun duñu ragal. Billaahi wallaahi. Sant naa leen bu baax itam, yéen itam, yéen ñëpp kontaan naa.
Ñëw leen, ñëw leen Thiaroye ñu waxtaanee ko.
Naa fa ñëw ñu Incha Allah.
Ñëw leen Thiaroye ñu waxtaanee ko.